Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee nag jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Absence Marème Dial ci saison 3 Maîtresse d'un homme marié, mu mel ni rek ñu bëri ñu ngi koy naqarlu. Diomansy Kamara nag daal di génn, daal di wax ne daal absence su Marème Dial mile ci saison 3 bi daal dafa mel ni rek ab équipe boo xamante ne ni amul Messi. Kazalika ki nga xamante ne moom moo di Jams, nekk nag acteur bu série Golden, daal di rek génn, daal di rek tontu gaaruwaale yi nga xamante ne nii Pod defoon na ko, daal di koy jëmale ci ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial. Dina ñëw itam ci révélation yu yéeme yi nga xamante ne nii Guy Marius Sagna, nekk activiste, def na ko, daal di wax rek ne jamono ji daal ab location la am di ko fay nag ci 50 000 francs, te sax nag dafa am ñoo xamante ne nii ñu ngi ko cay jàppale. Polémique bi duggoon ci diggante Yaa Awa bu TFM ak 2STV, mu mel ni rek am na lu ca bees. Verdict ba nag wadd na ba li leen jotale woon di émission bi di Célébrité et religion 2STV mu jën a am dëgg. Ba tax na nag ndaw si di Astou Sall, nekk ex Miss Sénégal, moom moo rek tàmbali di def émission boobu fële ca 2STV. Oustaz Omar Sall itam moom moo rek génn, daal di rek tontu ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati woon na ko jamono yu ñu génn, daal di wax rek ne kile daal di Ahmed Khalifa Niass daanaka xam-xamam soriwut. Li lépp nag, mbokk internet yi, tënk la neestul rek ñu jukki xibaar yi talaata tey yamook 20 fan ci weeru avril. Xibaar yi nag dañu koy tàmbalee ak absence actrice bi li di Halima Gadji, ñu gën ko miin ci Marème Dial bu Maîtresse d'un homme marié. Mu mel ni nag absence am boobule bëri na daal ñu bëri ñoo xamante ne ni naqar la nañu ko, ba rek ki nga xamante ne moom moo di Diomansy Kamara, nekk international, nekkoon international sénégalais, génn rek daal di cay wax, daal di rek wax ni série bi la di Maîtresse d'un homme marié sans Halima Gadji mu mel ni rek day nduroog équipe bu Barça sans Messi, wala boog équipe bu Paris Saint-Germain sans ki nga xamante ne ni moom moo di Neymar. Maanaam daal série ba dootul amati sax nag ab cafka. Mu bokk nag ci li mu daanalee di encourager rek ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay artistes yu jóg rek chaque jour di xeex wala boog di dundee seenub ñax. Bataaxal woowu nag mu ngi ko def rek ci story Instagram am. Kazalika nag ki nga xamante ne moom moo di Jam, suñu miin ko ci série Golden, daal di tamit génn rek ngir encourager ki nga xamante ne ni moom moo di Marème Dial. Souleymane Sey Ndiaye ci turu dëggam dafa rek tëggaat hashtag bi nga xamante ne ni moom la Halima daal di woon rek def, daal di rek defoon, daal di koy dippee "Je vis mon art". Loolee lépp nag pour rek jàppale ko, waaye itam ci la profité wala ci occasion ba daal di tontu rek ki nga xamante ne ni moom moo di Pod ca kàddu yamu yëkkati woon rek jëmale ko ci Marème Dial, te doon ko wax rek ku fàtte li la fal li la folli dafay yomb. Ki nga xamante ne nag moom moo di Jams daal di rek bind itam ab hashtag, daal di rek wax ne Yàlla mooy fale di folle. Moom daal ci tënk daal loolu rek la def ngir tontu ki nga xamante ne nii moom moo di Pod, nekk directeur artistique bu maison de production bi la di Marodi TV. Polémique bi nga xamante ne ni doxoon na diggante Yaa Awa Dieye ak 2STV, mu mel ni rek lu bees am na ci. La leen jotale woon nag moom moo di émission bi la di Célébrité et religion doon daw nag ca 2STV, te Yaa Awa Dieye doon ko fa def. Mu jëntal bi nag waa Télé Futurs Médias daal di koy recruter en tant que présentatrice, mu bëggoon jël nag émission boobu daal di koy def ci chaîne Youssou Ndour mile. Loolu nag nekkoon loo xamante ne nii ki la di El Hadj Ndiaye, nekk njiital 2STV, rafetlu ko woon, ba tax na nag mu demoon sax nag ba di ko jiiñ recel, daal di koy nag yóbbu ca yoon. Ca mujjantal ba nag émission bi la di Célébrité et religion 2STV mujj am dëgg ci kaw Yaa Awa Dieye. Ba tax na nag ki la di Astou Sall, nekk ex Miss Sénégal, en même temps aussi présentatrice fële ci 2STV, moom mooy mujj rek nag di def émission boobule. Xibaar yi itam bokk na ca la ca gën a fës révélation yu yéeme yi nga xamante ne nii ki la di Guy Marius Sagna, nekk activiste, daal dina koy def. Nag la mu wax xamle rek moom moo di daal ab location daal am jamono ji ngir dëkkuwaay, te lu yemook 50 000 francs par mois daal lay fay, te benn néeg la am. Bokk na itam ca la mu wax xamle tey wax rek ci ay jëmi jamono ab néeg la amoon doon ko fay ci 40 000 francs tous les mois, waaye nag lu mat 11 personnes daal di jug rek ngir mën koo jàppale ci situation ba tax na.
Na nag ñuy fay genn wàll ci rek li nga xamante ne ni moom la war a fay ci location boobule. Bokk na itam ci la mu xamlewaat moom Guy Marius Sagna ne rek bëri na ci ay nit yoo xamante ni nii dañ koy laaj kan moo koy financé, moo tax nag mu fësal liste boo xamante ne daal 11 personnes yooyu daal ñoom ñoo koy jàppale. Ñu tënk rek xibaar bi tey wax rek ne révélation bi nga xamante ne nii moom la activiste bi la def, moom moo di daal ab location 50 000 francs par mois la am, te nag it rek benn néeg la te moom moo ca rek nekk. Ñu desandi ba tey ci affaire Marème Dial, mu mel ni rek li xeeñ daal day mel ni rek ab révolte yu acteuru Marodi ginnaaw Marème Dial daal di nay quitté, daal di rek wax ne la ñu koy fay ci ay dërëm daal xëy na rek matewut. Ba tax na nag acteur bi li di Jams daal di rek génn reprendre hashtag am. Keneen ki nga xamante ne nag moom moo addu ca mbir ma ca réseaux sociaux yi moom moo di rek Marichou, ci la ñu wax ci compte Instagram am, moom tamit nag ci story mu daal di rek partagé post bi nga xamante ne nii moom la James daal di def ngir soutenir ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial. Ñu bëri nag daal di jàpp rek ne ab vent de révolte daal moom mooy soufflé ca maison de production bi la di Marodi TV. Dinañ ñëw itam ci tontu li nga xamante ni oustaz Omar Sall tontu na ko ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass ginnaaw kàddu yi nga xamante ne nii moom la yëkkati ci jamono yu ñu génn. Bokk na nag ca la mu tàmbale ay waxam, moom oustaz Omar Sall lay wax rek ne ki di Ahmed Khalifa Niass daanaka daal liwaam soriwut, ndax it nag moom na mu xamee ay rëddu baaraamam la ko xamee, ndax nag ci ay jëmi jamono doon na ko liggéeyal, te sax nag bu taxawee di daganal loo xamante ne nii yonent bi daf ko tere, loolu nag dafay xaw a yéeme. Moom nag fa muy waxee rek moom moo di kile di Ahmed Khalifa Niass dafa rek taxaw ne yokku ci sa karaw dara newu ca. Mu doon nag ay kàddu yoo xamante ne nii kile di Oustaz Omar Sall daal rafetlu ko benn yoon. Oustaz Omar Sall yemul ci loolu, daal di rek wax ni ñi ñu seetlu rek ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass ni rek atum koor wala boog ci période koor rek lay génn daal di def ay waxtaanam, te ñi muy sekkalal waxtaan wi doon ay animateur, moom la muy wax daf leen di arrangé, moo tax daal duñu ko contredire benn yoon. La mu tëjee nag moom moo di rek di wax képp ko xamante ni rek jot na am vidéo yu ni mel yoo xamante ne ni Ahmed Khalifa Niass da ci wax yooyu, mën na koo dindi, te jàpp ne rek ay waxi naxa sa xandang rek la. Djiby Seye nekk artiste comédien lañu wax ne rek dafa tël benn xale bu yamook 3 at ci boori sëg yi ci Yoff niki démb. Mbir mi nag mu ngi am ginnaaw bi nga xamante ne ni daal xale ba génn na ci otoog yaayam, falu ko rek Djiby Seye fekk ak scooteram daal di koy rek tël. Gone ga nag daal di cay mujjee am ay gaañu gaañu ba rek ci lu ñu xamale daal ci xibaar mu ngi fële ca réanimation ca hôpital. Bokk na nag ci li ñuy tëjee xibaar yi intervention bi nga xamante ne nii ki la di Maître El Hadji Diouf di layal soxna si la di Adji Sarr daal di def ginnaaw bi nga xamante ne ni daal sekk na ab waxtaan ak yenn ci ay taskat yi xibaar ni ki démb, mu bay mu bokk nag ci pàcc bi mu waxtaanee te rek muy série bi la ñu dippee woon cay Adji Sarr. Mu doonoon nag loo xamante ne ni moom rafetlu ko, ba taxoon nag mu def ab plainte daal di koy déposer rek contre ki nga xamante ne ni daal moom moo produire série boobule. Maître El Hadji Diouf nag daal di wax ne mu ngi remercier njiital CNRA di Babacar Diagne ginnaaw bi nga xamante ne ni daal censuré nañ série bile di cey Adji Sarr, ndax jàpp na daal ne ki di clientam ci série boobu dañ ko présenté comme une vulgaire et cupide prostituée. Mu doon loo xamante ne ni daal rafetlu ko. Lii nag doon ab première victoire pour ki nga xamante ne ni moom moo di Adji Sarr. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu ki koy layal di Maître El Hadji Diouf, ñoom ñu ngi xaarandi daal la grande victoire, maanaam rek ginnaaw bi nga xamante ni dinañ jàkkaarloog Ousmane Sonko mi nga xam ne clientam da ko jiiñ ne daf ko sàkku. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaaree daal di ndar keppe xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeel leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.